Du nit.
Góor soo koy bëgg, da nga ko bëgg te Yàlla tax. Jigéen soo koy bëgg, da nga ko bëgg te Yàlla tax.
Waaye dem di xooli.
Bu ci séentu dara.
Dëgg la.
Gis nga alal, dëgg la, xaalis sëy na, alal sëy na, mais nga xaar ko fa mu fekk la fa moo gën a neex. Bu boobaa kenn du la dut baaraam.
Oh.
Man j'aime couple boo xamante ni dañuy ànd, amuñu dara, ñuy rayante ba Yàlla ñëw. Bu boobaa ku góor ki du jaay moroomam da ku jigéen ki dara, ku jigéen ki du jaay ku góor ki dara, dañuy ànd te Yàlla tax.
Dëgg la, jërëjëf.
Yaa ngi dégg? Xale yi, li ma leen di digal mooy xale yu jigéen nañu sëy te Yàlla tax, xale yu góor yi tamit nañu denc te Yàlla tax, ndax jigéen matul. Bu jigéen matoon duñ la ko may bàyyi ba xaaju guddi ñu muur ko jox la ko. Jigéen ni ay weenam sëggee noonu lam xelam sëggee. Góor gu ko denc ku ne yaa koy mottali.
Barki Seydi.
Ci wàllu yaram, ci wàllu tegginam, ci wàllu léppam léppam léppam, yow yaa ko ciy mottali, ndax loolu moo tax ñu naan sëy. Ku jigéen ki tamit na muñal ku góor ki, lu mu am mu doyloo, bu amul mu muñ. Mais tey da ngay sëy ak sa jëkkër, muy xëy di la jox journée 1000 francs, yaa ngi xool ko jëkkëram di jox 5000, ngay xool noo def pour tas sa sëy, dem nangu ji jëkkëru kee.
Laa ilaha illallah. Seydina Muhammad, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Yaa ngi dégg.
Beneen côté bi, il faut ñuy soxla say ñàngale.
Wala ngay sëy ak sa jabar tey, muy sa soxna, seen bët soo amee 100 francs war ko yóbbul sa soxna, nga jàdd kër kooku yóbbul ko ko, sa soxna di des di souffrir. Nañ leen sëy te Yàlla tax.
Ak jigéen ñi mooy seeni jëkkër.
Nañ sëy te Yàlla. Gis nga man bu ma demee ba sama borom kër doyatuma, ma ñaan baat.
Serigne Babacar Sy, laa ilaha illallah.
Maa moom sama bopp. Sëy dafa dagan, tas dagan. Man su ma demee ba nar a nekk ci sëy di njaaloo, ma ñaan baat.
Moom nii rek, barki Rasulullah, avant ma lay defal ñaan, dama lay indi ci sama bopp, waxtaan ak yow.
Su ma demee ba nar a nekk ci sëy di njaaloo, ma ñaan baat. Xale yu jigéen dañu xamul, xanaa xamoo ku njaaloo doo am dara.
Kon daal bëri na lu ñuy jiiñ rab te ala ko yu ci bëri du rab.
Njaaloo dina wàññi wërsëg, njaaloo dina lëndëmal biddiw, njaaloo dina wàññi fan.
Laa ilaha illallah. Te dafay bari démb rek, tafsir Abdourahmane mu ngi koy wax.
Nañ leen góorgóorlu, muy góor nag muy jigéen.
Ñaari côté yëpp.
Muy góor muy jigéen, nañ leen góorgóorlu. Bi ci topp mooy waajur yi, nañ leen bàyyi xale yi ñu sëy.
Dëgg la.
Parce que di nga gis sa doom góor ñëw bëgg ko, ba mu koy bëgg xamoo garayam, xamoo faalem, nga may ko ko, dem ba ci biir xam ne ki nga may sa doom amul dara, ngay jóg. Boo mënul ci sa doom dara, ngay dem di leen dëddale ji. Léegi boo ko dëddalee ba tas sëy ba, sa doom ŋàbb sëram, at mu jot mu indi la doom, foo koy jooyee?
Oh.
Waaye jur yu góor yi tamit nañu bàyyi di teg bët seen soxnay doom yi.
Loolu mooy sama jëkkër ju bon ji moo gën sama far bu baax.
Waaw, sa doom bu demee ba ka mu bëgg mu takk ko indil la ko, wala zaat mu nekk ak moom ñuy toj seen doomu gerte. Yow yaay dangaa war a am sa doomu gerte, dolli leen, ñaax leen, te xam ne fii ku fi mën ku nekk dañ laa jàppale.
Jërëjëf.
Bu loolu weesoo, bala ñuy dugg sëy tamit nañ ko xool.
D'accord, foofu laa ñëw parce que.